Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doomi Macky Sall ji di Amadou Sall mi ñuy dégmati ak demam ca kanamu pôle judiciaire financier, L'Observateur mi joxoon xibaar bi démb mi ngi ñuy xamal tey ne bu ko weesoo moom Amadou Sall, am na keneen ku ko jege lool it koo xam ne bu moytuwul parquet financier bi dana ko convoqué ngir mu war a dem jàkkaarloo ji ak collège des juges d'instruction yu pôle judiciaire financier bi. Kilifa geneen gu ñuy wax ak demam ca kanamu pôle judiciaire financier di Racine Sy, L'Observateur mi ngi wax transaction bu toll ci 797 millions gu ñu koy waxal. Journal L'Info nañu ab cellule de communication moom Racine Sy weddi nañu xibaar bi jib démb di wax ne dafa am ab réquisitoire bu procureur bi bu ko wise. Cellule de communication bi nee nañu Racine Sy di acteur développement bu ñu xam ci réew mi daanaka 30 at ak lu teg, amul benn réquisitoire bu ko wise ak tuumay complicité, escroc ak blanchiment d'argent gu toll ci 91 milliards ni ñu ko waxee. Loolee amul. L'Observateur jëlaat kàddu gi bay laaj ci xët mu njëkk Racine Sy ak i ñoñam ñan la ñuy fowe. Bu dee li ñu wax amul, L'Observateur nee nañu nañu yónni yàgg, bu ñu demee ba ca kanam lépp dina leer. Li leer ba leer, Walf Quotidien nee nañu mooy borom République des valeurs, honorable député Thierno Alassane Sall ratewul régime bi fi nekk. Ab conférence de presse la gonte woon démb, dal ci kaw nguur gi bu baax ak ñi ko jiite. Tribune nañu wax na démb ne bu ñu ne woon ci réew mu respecté boppam, dàq nañu Ousmane Sonko bu yàgg, doonatul premier ministre. Nee nit article 80 bi ñu teg ci réew mi ba tax ku ne géej gi lay na rek ñu ne la kaay wuy ji yoon, article boobee kenn waratu koo jëfandikoo. Ne bu dee mbiri offense lañ cey wax, Thierno Alassane Sall nee na Ousmane Sonko kenn offensé wu ko, moom mooy offensé boppam, moom ci jëmi boppam, moom mi dul wax dëgg. Li mu bëgg ba mu jaral ko mu def ko ci proposition de loi mu di ñu jëlee ci réew mi loi d'amnistie bi, Thierno Alassane Sall nee na waa Pastef bëgguñu koo dégg. Source A nañu moom kay ba muy conférence de presse démb, moom Thierno Alassane Sall dafa dajale ay critique am ba mu bari, mu di tax ko ñoom Diomaye ak Sonko. Dem na bay wax ne ñoom Diomaye ak Sonko bari na lu ñu doon ñaawlu, doon ko ŋàññi ak di ko jébaane jamono ji ñuy nekk ay opposant, tey ji bi ñu jiite réew mi moom la ñu nekk di def. Moo waral opacité bi, maanaam seen dara leerul, moo waral injustice gi, moo waral impunité gi ñu gis ci réew mi. Le Public Quotidien nañu Thierno Alassane Sall yemul foofe. Li ñu naan agenda 2050, moom Thierno Alassane Sall taxañ na ko ba mu jekk sànni ca mbalit ma. Nee na agenda 2050 ku ko yaakaar ngir développer tous karanga ne xottu kese la, dara nekku ci. Ci xët mu njëkk li Quotidien mun nañu fa réew mi gouvernement bu cuune moo fi am. Point Actu nañu honorable député Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, nee na borom Sénégal bi ñu jooy ak di ci yéemu ñi fi nekk nii ci la yëf yi gën a nar a wullee ñaay, ndax ci 2025 gi rek gaañu yóbbu nañu ko ba mu yegg ci 3855 milliards, ñoo nga ca zone rouge ba. Borom livre rouge di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom la journal Direct News a xëyee ci xëtamu njëkk. Ma nga fay wax ne ni Macky Sall ak i ñooñam yàqee réew mi romb na li feeñ ci rapport Cour des comptes yi. Mu ne tollatuñu ci jamonoy politique, il faut que yoon dafay def ab liggéeyam, képp ku yàq alalu askan wi justice def ci yow li war. Te bu ñu demee bay situer responsabilité, nee na rikk waay buñ ci génnee Macky Sall, moom ak i ministre am yépp dañu leen a war a topp. Moom borom nekkal fi askan wi di Cheikh Abdou Bara Dolly dolli ci ne wàññi gi nguur gi diggee ci njëg yi moom da koy rafetlu bu baax a baax. Rafetlu it dem gi premier ministre Ousmane Sonko demoon keroog ci Assemblée nationale doon janook député yi ngir waxtaane ay question d'actualité. La muy ñaawlu ca ndaje ma rek nee na mooy débat yu inutile yëfa opposition bi yëkkati. Mu ne li may xelal gouvernement bi di leen ci woo mooy ñu bañ a topp opposition bi ci wax ju sew te sax way deng ci li ñu woote muy jub jubal jubbanti. Jàmmi Casamance ji ñu waxtaane keroog ba am yuñ ca déggoo ba siife ko ca Guinée Bissau, jàmm ja journal Le Quotidien gis na ci jàmmi jëm jëmoor, maanaam lépp sottiwul, ndax juróom-ñaari point lañ doon waxtaane tegoon ko ci taabal yi. Ci juróom-ñaari ponk yooyu yéenekaay bi ne nañu ñett lañ ci am ak déggoo, am na yeneen ñeenti point yoo xam ne ak déggoo amagu ca. Yéenekaay bi duñu xamal ne grâce ak amnistie jëme ci combattant yu MFDC yi ñu teg loxo bokk na ci liñ doon waxtaane ci négociation yi. Ñu dellu ci L'Observateur xool yi fa koo xam ne ay négociation mënu ko génnee ci li mu dugg. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, benn étudiant bu jigéen bu ñu joxoon ab multiservice ngir mu koy gérer, mu sàcc ci multiservice ba 3 millions yóbbu ko ci naar bi joué ji ko pari foot, Yàlla natt ko mu perte 3 millions yépp.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.